Amul xel, ki ñuy tuddee un malade dof, dafay gént, dafay gént gént yu leer, gént yu mën a expliquer, mais parfois son seul problème mooy souvent du ci conscient, du ko téye, du confondre, dafay confondre ay rêve am ak réalité bi. Du conscient ni dama doon rêver, dafay jàpp ne lu mu doon dund la. Donc parce que tout simplement dafa am déréglage, dafa am benn faille quelque part boo xam ne moo tax mënutul def la séparation entre ses rêves et la réalité. Mooy ki nga xamante ni si c'est un malade mental. Donc moom tamit également dafay gént, parce que la folie loolu rek la, benn dysfonctionnement la au niveau du cerveau, ay failles la yoo xam dafay créer, daf dootul mën a xàmmee barrage bi nekk entre les normes yi nga xam ne ci la nit tax ba nit ñu ne doful, mooy que du bërëngu ci suuf ci mbedd mi. Xam nga mag du ko def parce que naan ah su ma ko defee de nangam nangam, ah ñi ñëpp toog, nga jékki-jékki rek piri ci suuf si, supp jalañ, jóg taxaw xàqataay. Nit loolu rek moo def séparé diggante dof ak nit, mooy dof xàmmeetul lu ñu war a def ak lu ñu warul def publiquement, lu ma war a yem fii ak lu ma war a wax ak lu ma wërta wax. Li muy xalaat mën na ko wax ca kaw. Nit nag dafa am lu muy xalaat, ci li muy xalaat dafa am lu muy wax, am lu muy denc, parce que logique bi ak société bi ni mu mel, lii su ma ko dee wax kon danañ ne nangam nangam, lii su ma ko waxee day indi fitna, lii su ma ko waxee kon damay tooñ diw, lii su ma ko waxee kat damay tooñ nit, lii su ma ko waxee dañ naan kii moo ñàkk kersa, kii moo ñàkk teggin. Moo tax yooyu du ko wax. Donc différence boobu rek moo nekk entre dof ak ki dul dof. Benn kay la fu nag malheureusement léegi loolu day màbb, barrage boobu day màbb. Bu ko defee léegi moom lu mu sentir mën na ko wax, lu mu bëgg a def mën na ko def. Mën na ñëw ba ci digg nit ñi mu jekki-jekki rek samp bopp bi ci suuf si, wër a bërëngu bërëngu, jóg taxaw, xaaxataay, faxasu, dem yoonam. Pourtant xalaati dof yooyu dafay jaar ci ki ñuy tuddee du dof. Ñun nit ñëpp dañuy xalaat xalaatu dof, mais dafa am lu lay interdit, benn sens interdit bu naan non non, lii moom waroo ko def. Mën naa dox ba si yàgg ma am envie supp jalañ ci suuf si, mais dama koy xalaat rek reetaan, mais du ma ko def. Donc c'est ça. Donc feuille bu ndaw moo dox ci diggante, moo tax tout le monde est fou, ñëpp am ak ndof ndax xalaatu dof yi ngay xalaat. Moo tax gént nekk loo xamante ni si nit ñépp a koy dund sans exception. Nit ku am xel dana gént, nit ku wéradi mentalement dana gént, silmaxa dana gént, ku amut ay tànk, handicapé, dana gént, ku tëx dana gént, parce que message la boo xam ne yooyu tënku ko. Moo tax silmaxa même bu judduwaalee silmaxa dafay gént, mais toujours ci biir silmaxa gi, ci biir gént yi du ci gis. Loolu mooy différence bi. Silmaxa bi nga xam ne daf ko judduwaale dafay gént, waaye ci biir gént gi day nekk toujours silmaxa, du gis. Ni muy dundee dundam dëggantaan noonu lay géntee. Maanaam buy gént day sentir comme ni muy yëgee, yëg température yi, variation yi ak son yi dina ko dégg, bruit yi ak làmbatu daj. Ni muy dundee rek noonu lay géntee. Waaye bu nekkee silmaxa bi nga xamante ni si par exemple daf ko dab, moom mën naa gént di gis, parce que déjà xam na couleur, xam na forme, xam na couleur yi, xam na fas nu mu mel, xam na oto ni mu mel, xam na nit ñi mu xamoon ni ñu mel. Loolu lépp mi ngi ci mémoire am. Donc moom ci biir géntam mën nay gis. Moo tax silmaxa bi nga xam daf ko dab mën na gént di gis, di ko ni la damaa gént démb diw dugg fii, génn fii, war fas wu mel nii, dugg ci oto bu mel nii, et cetera. Handicapé nag bi nga xamante ni si du ko judduwaale, moom mën naa gént di dox, parce que moom xam na dox ni mu mel, gis na ko, jàng na ko ci existence am, gis na nit ñi di dox ak yow. Donte ni moom dafa judduwaale loolu, moom mën naa gént ci gént gi mu ami tànk di dox. Ak bi nga xamante ni si da koo dab yépp, moo tax mu ki ko judduwaale ko dab yépp mën na ko def. Nit ki amul xel, ki ñuy tuddee un malade dof, dafay gént, dafay gént gént yu leer, gént yu mën a expliquer, mais parfois son seul problème mooy souvent du ci conscient, du ko téye, du confondre, dafay confondre ay rêve am ak réalité bi. Du conscient ni dama doon rêver, dafay jàpp ne lu mu doon dund la.
Donc parce que tout simplement dafa am déréglage, dafa am benn faille quelque part boo xam ne moo tax mënutul def la séparation entre ses rêves et la réalité. Mooy ki nga xamante ni si c'est un malade mental. Donc moom tamit également dafay gént, parce que la folie loolu rek la, benn dysfonctionnement la au niveau du cerveau, ay failles la yoo xam dafay créer, daf dootul mën a xàmmee barrage bi nekk entre les normes yi nga xam ne ci la nit tax ba nit ñu ne doful, mooy que du bërëngu ci suuf ci mbedd mi. Xam nga mag du ko def parce que naa ah su ma ko defee de nangam nangam, ah ñi ñëpp toog, nga jékki-jékki rek piri ci suuf si, supp jalañ, jóg taxaw xàqataay. Nit loolu rek moo def séparé diggante dof ak nit, mooy dof xàmmeetul lu ñu war a def ak lu ñu warul def publiquement, lu ma war a yem fii ak lu ma war a wax ak lu ma wërta wax. Li muy xalaat mën na ko wax ca kaw. Nit nag dafa am lu muy xalaat, ci li muy xalaat dafa am lu muy wax, am lu muy denc, parce que logique bi ak société bi ni mu mel, lii su ma ko dee wax kon danañ ne nangam nangam, lii su ma ko waxee day indi fitna, lii su ma ko waxee kon damay tooñ diw, lii su ma ko waxee kat damay tooñ nit, lii su ma ko waxee dañ naan kii moo ñàkk kersa, kii moo ñàkk teggin. Moo tax yooyu du ko wax. Donc différence boobu rek moo nekk entre dof ak ki dul dof. Benn kay la fu nag malheureusement léegi loolu day màbb, barrage boobu day màbb. Bu ko defee léegi moom lu mu sentir mën na ko wax, lu mu bëgg a def mën na ko def. Mën na ñëw ba ci digg nit ñi mu jekki-jekki rek samp bopp bi ci suuf si, wër a bërëngu bërëngu, jóg taxaw, xaaxataay, faxasu dem yoonam. Pourtant xalaati dof yooyu dafay jaar ci ki ñuy tuddee du dof. Ñun nit ñëpp dañuy xalaat xalaatu dof, mais dafa am lu lay interdit, benn sens interdit bu naan non non, lii moom waroo ko def. Mën naa dox ba si yàgg ma am envie supp jalañ ci suuf si, mais dama koy xalaat rek reetaan, mais du ma ko def. Donc c'est ça. Donc feuille bu ndaw moo dox ci diggante, moo tax tout le monde est fou, ñëpp am ak ndof, ndax xalaatu dof yi ngay xalaat. Ñëpp ay xalaat xalaat yoo xam ne doo ko wax, da nga koy xalaat pour yow kese, loo xam ne ñeme woo ko wax. Nit mën na laa romb nga xool ko am lu sa loo xalaat ci moom, doo ko wax mukk. Léeg-léeg nga xalaat yoo xam doo ko wax mukk. Donc loolu mooy différence entre dof ak ki ñuy tuddee nit, ki ñuy tuddee dof ak ki ñuy tuddee nit. Xaw ma nag ana kan mooy nit dëgg dëgg dëgg, ndax foofu c'est compliqué. Moo tax gént ñëpp am ci cër. Même les animaux dañuy rêver, même rab yi dañuy gént, mais seen gént c'est compliqué parce que mënu la ko expliquer, mënu la ko exprimer ba nga mën a comprendre. Te moom logique yi muy génte du bokk ak ñu logique yi ñuy génte ñun. Na mu dundee rek noonu lay génte. Donc géntu rab day firi leneen lu bokk te yow bu doon nit, bu ko nit géntoon du bokk li muy firi. Li rab di gént la muy firi, bu ko nit géntoon du firi loolu. Ndax gént dafa am dëgg ak lu dul dëgg. Ndax gént bu tukkee ci Yàlla rek dëgg lay doon, falaa budda, ndax Yàlla lu tukkee ci moom rek dëgg la. Mais dëgg la, mais pourquoi mu firi leneen? Pourquoi bi nga géntee rek yor benn oto bu weex di ko dawal, nga ne ko man de damaa gént yor oto bu weex di ko dawal, mun la rek ah di nga am oto bu weex di ko dawal, tout simplement. Mu bañ a am une traduction, mu jël beneen forme. Pourquoi ça? Pourquoi nekkul ni rek boo géntee lekk ceeb ñu la di nga lekk ceeb? Man de damaa gént démb dem kër diw di lekk ceebu jën, ñun la ah di nga fa dem lekk ceebu jën, jeex na. Damaa gént démb dugg ci avion mu naaw, ñu la kon di nga dugg ci avion mu dem. Damaa gént démb dawal benn fas bu xonq, ñu la kon di nga dawal fas bu xonq, tout simplement. Mais pourquoi muy am beneen traduction? Pourquoi muy firi leneen? Parce que information boobu muy message yu gént boobu, ki la koy jox moom waxul, amul wax, amul la parole, xamu ko. Forme communication bi nga am yow muy nga utiliser la parole di wax, moom amul communication boobu. Moom maanaam moom munta wax, xamul lan mooy wax, du wax ci waxin. Te mu bëgg a wax ak nag koo xam ne moom la parole lay utiliser ak ay forme ak ay image ak ay son, loolu la am. Parce que monde bi nga dund, univers bi nga nekk, alam bi nga nekk, li fi nekk mooy lii xeer la, lii garab la, lii lekk la, lii naan ndox la, lii sangu géej la, lii naaw la. Donc ay action, ay forme ak ay image ak ay son ak ay objet ci environnement boobu ngay dund, environnement boo xam ne environnement bu ay objet la. Alors que moom environnement bi muy dund amul guddi, guddi existé wu fa, bëccëg existé wu fa, gudd ak gàtt.
Existé wu fa, lëndëm ak leer existé wu fa, rond ak carré amu fa, amul garab, amul meññet, amul ndox, amul déej, amul ngelaw, amul forme, amul couleur, amul son. Fi gént yi di jóge, benn univers la boo xam ni c'est hors du temps, ça n'a rien à voir ak logique ak univers de matière bi ngay dund moom yow. Mais moom univers bi nekk du univers de matière, et que la matière même ci univers bi nga nekk ne représente que 3 %. Ce n'est rien du tout. La matière ci sunu univers bi ñu nekk représente wu lu dul 3 % rek moo ci matière visible. La matière visible, ce qu'on appelle la matière visible, c'est-à-dire les astéroïdes, les comètes, les galaxies, les étoiles, les planètes, les gaz, les poussières, xeer yi, lépp ne représente que 3 %. Tout le reste, c'est de l'énergie. Énergie boo xam ne mënoo ko gis, mënuñu ko détecter, benn appareil mënu ko gis, et elle est là, mi ngi exister te moo ñu permettre suñu existence bi nekk, muy énergie boobu, ce qu'on appelle l'énergie noire et la matière noire. Donc yow, univers bi nga nekk déjà, même la matière ne représente absolument rien du tout, 3 %. 70 % wala 72 %, c'est de l'énergie noire. 23 %, c'est de la matière noire. 3 % mooy représenter la matière visible. Donc yow, univers bi nga nekk, univers bu ridicule la, bu baa, bu suufee. Ñu bind la yow it ci mbindeef yi bi gën a doyadi, bi gën a baa, bi gën a suufee, matière produit bi gën a baa, bi gën a suufee, moom lañ la bindee. Laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim summa radatnaahu asfala saafilin. Ça veut dire que bind nañ la ci bind bi gën a kawe, muy ruuxuk malaaka, ruuxuk yonent, moom lañ la defale yow nit, ruux bu tukkee ci Yàlla. Mais summa radatnaahu asfala saafilin, dañ la joxal jëmm joo xam li gën a baa ci àddina, moom lañ la defalee sa jëmm. Loolu lay firi, dañu jël ruux gi gën a kawe jox ko jëmm ji gën a suufee ci gàttal. Moo tax Yàlla ni fi ahsani taqwim, waaye nag summa radatnaahu asfala saafilin, nekkul wàccee buñ ko wàccee, parce que ñi nekk ci kaw suuf ñëpp, nit a leen gën a yëkkati ko. Kon bu waxee ñu wàccee ko ba ci suuf, firiwul ni nit dafa wàcc ci niveau bu baax, déedéet. Dañ koo bind ci jëmm ju baax, mooy ban bu nëb lañ ko bindee. Malaaka yi donc, pour matière bi ñu leen bindee, c'est extraordinaire, c'est de la lumière. Jinne yi dañ leen bind ci gaz, ci safara. Malaaka yi ñu bind leen ci leer, ñeneen ñu bind leen ci leneen, nit ñu bind ko ci ban bu nëb. Wala xad xalaqnal insaana, ñun ñoo bind nit ci ban bu nëb, min sulalaatin min tiin, ci ban bu tooy, ci ban bu nëb. Donc ce qui fait que l'être humain war a dund nag ñaari dimension yooyu. Loolu moo tax mu am ñaari dimension yooyu. Dimension bu baa boobu dafa yeex, moom nit dafa tàyyel, dafa gaaw a sonn, mënul lu bare, day dem toilette, day tuur ndox, day dunde ñam, day dunde ceeb, ñam bi, jën, day dund ay ñam. Bu ko lekkul, ñam yu ridicule yooyu, bu ko lekkul moom nit day faatu. Il a besoin de ça pour vivre quoi. Ku doye di la, ku suufe la ci jëm, waaye ku yëkkatiku la ci ruux. Loolu mooy nit day dundee ay ceeb ak ñàmbeeg géej ak keccax ak ñebbeeg, mu koy dundal ndeysaan. Moo tax jëmm ju suufee la am, waaye ruux gu kawe, ruux goo xam ni Yàlla nga ko jëlee ci la mu gën a fonk, ndax luy dund, yaa xayyu yaa qayyum, aji dund ji nga xam ni moo créé la vie elle-même, le dund, et que la vie, le vivant mooy ruux. Donc kon nit noonu la ko Yàlla bindee. Mu nekk nag am connexion bu koy permettre muy def ay rêve, di gént, di jot ay information, information ya di nekk dëgg, ñu ko ciy xamal lu amagul. Mais comment est-ce possible nit xam lu amagul? Ndeysaan, Yuusuf ba mu géntee Yow sama baay, man de dama gént gis 11 biddéew ak jant beeg weer ñu di ma sujjóotal. Ndeysaan. Inni raaytu, man de gis naa ay biddéew yu bare may sujjóotal. Gis naa. Xam nga dimension wu gént la. Raaytu, gis naa la wax. Xam nga ruya muy géntu gis la yonent bi wax: aruya saaliha min Allahi, alxulmu min asheytaan. Aruya, gént, gis-gis, vision. J'ai une vision. Da ngay dégg tubaab naan dama am benn, dama gis, dama def benn vision. Voilà, boo ko déggee rek mooy géntu gu géntu leer, géntu gu kawe. Dama def benn vision. J'ai une vision. Ma gis dañ la wan, ñu wan la luy ñëw ca kanam, wala ñu wan la lii ni nga koy defaree. Léeg-léeg mu nekk ci borom xam-xam yi bare ni ñu créé machines yi ngay gis ak technologie bi ngay dégg yépp, 99% yépp ci rêve la leen dikkale xam-xam bi ñu defaree loolu. Moo tax Yàlla moo xamal nit: iqra bismi rabbika allazi xalaqa insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Ma xamal nit lu mu mënul woon a xam. Yàlla moo xëy rek ci gis nit mu am capacité yu mën a defar bombe, avion, hélicoptère, naaw ci jaww ji, flotter ci géej gi, chargé ay milliers de tonnes muy flotter ci ndox mi. Mu defar bombe atomique, dem ca weer wa, dellu si waat, jël avion naaw très rapidement. Yàlla moo xamal nit xam-xam boobu. Révélation la, bu lu mu jàng, du apprentissage, révélation la, parce que ci benn espace bu gàtt la ñëw bum. Toog nañ 9000 ans nit xamul dara, mënul defar dara, weñ mënu ci passé paaka ak jaasi. Ñu toog benn 5 siècles rek, bum, ñu mën lépp, egg ci ay ordinateur, machines yi di gisante. C'est pas normal, c'est pas logique. Moo tax am na ñenn ñoo xam ne finalement dañuy dem saa ñu la non, c'est des extraterrestres ñoo fi ñëw jàngal ñu ko. Non, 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 dafa am ñoo xam ni ay extraterrestres ñoo wàcc ci suuf si. Non, non, dafa am benn connaissance boo xam ne les anciennes civilisations ñoo ko yoroon, ñoo ko génnee. Après ñooñu ko xamal ñooñu, c'est des dieux venus des étoiles. Ñu ne non, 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 mais en réalité c'est parce que tout simplement Yàlla moo révélé nit lu mu mënul woon xam. Ma xamal nit lu mu mënul woon xam. Kallaa jàjjul naka nit lu mu def nag moom dafay daal di beew. Attends, nous n'avons pas besoin de Dieu pour faire ceci, la société, nous devons. Ndeysaan. Et il se croit intelligent, l'être humain. Il se croit intelligent. Moo tax nit man la ko Yàlla bindee. Gént nekk dëgg. Lan mooy dëgg? Lan mooy ngëm? La foi. Est-ce que ñun gëm nañ Yàlla? Est-ce que dëgg-dëgg ñun gëm nañ ni Yàlla am na? Xam nga ñu ngi rappelé waat, mën ngeen a envoyé seen gént par Facebook. Incha Allahu, bu ngeen bindee ci Facebook, bu ngeen duggee ci Facebook bi rek, bu ngeen bindee seen gént envoyé ko, dinañ leen ko firil directement ngeen dégg ko. Baarakallaahu. Donc bàyyi leen xel loolu, baax na gént yi ñëw. Baarakallaahu. Lan mooy ngëm? La foi. Ngëm lan lañ koy accuser nit? Ndax gëm nga ni Yàlla am na? Nga ne waaw, gëm naa ni Yàlla am na. Point barre. Ñu dem. Est-ce que ça veut tout dire? Est-ce que dëgg-dëgg loolu mooy gëm Yàlla? Est-ce que dëgg-dëgg loolu mooy gëm Yàlla? Posé nañ la question bi: ndax gëm nga Yàlla? Nga ne waaw, man ngay gëm naa ni Yàlla am na. Ñu la kon avancé, kon bokk ñuy gëm Yàlla. Loolu ngëm Yàlla la wala maanaam da nga accepter benn logique rek, da nga d'accord ci benn convention, Yàlla daal am na, bon voilà, am na, et que c'est parti. Mu nekk benn ngëm boo xam ne dafa tegu ci nii rek, mais nag foofu la yem ci yow. Gëm naa ni fële am na ay tool, gëm naa ni géej gi am na jën, waaw, mais tout simplement. Mais loolu du ngëm. Ngëm dafa am ay dimension, ay tolluwaay. Dafa am ngëmuk sharia, am ngëmuk xaqiqa. Am na koo xam ne am na ngëmuk sharia.
Waaye amul ngëmuk xaqiqa. Nit bu gëmee ngëmuk xaqiqa, dafay def jeexit ci moom bu soppi jikkoom, soppi xalaatam, soppi doxilinam, soppi jëfinam. Waaye bu amee ngëmuk sharia, mën naa garder caay-caayam gépp, continuer di mel na mu meloon ni dafa gëm Yàlla. Waaye bu fekkee ni nit ki dafa gëm ngëmuk xaqiqa, ngëm googu mooy doon jikkoom, moo koy construire, moo koy bâtir. Ngëm googu da koy formater, def ko beneen nit, tàggat ko. Léegi xalaata ni muy xalaate day soppeeku, parce que ngëm da koy dulier. Xam nga di ngay wax, gis dégg ñuy wax xilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin, ñetti dimension ngëm: xilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin. Xilmul yaqin mooy nga gëm ci xel, logiquement, d'après picc yi ni ñuy naawee, garab yi ni ñuy saxee, doom yi ni ñuy juddoo, bëy yi ni ñuy doxee, non, je pense que Dieu am na. Ngëm googu bari na, mooy xilmul yaqin, ngëmu logique wu d'après les études, ni ma gis ak ni mu doxee, ni mu demee, normalement daal gëm daal war na am, Yàlla daal war na am. Loolu mooy xilmul yaqin. Mooy nga xalaat ni xam naa ni, supposons que nga ni xam naa ni diw daal ku dem këram tey heure bii nii, il est 15 heures, non, ku dem këram ma ngay ataaya, parce que d'habitude diw moomu jour boobu, chaque jour heure boobu day ataaya. Ma ne kon tey jii ku dem kër diw, normalement ma ngay ataaya, ma ngay ataaya, man gëm naa ni ma ngay ataaya. Loolu xilmul yaqin la. Aynul yaqin mooy lan? Mooy bu ñëwee ba gis ko, ñu ne nañ dem vérifier loolu, ñu ne ay ci dañ dem, ñu ñëw ba gis ko mu yëkkati baraada bi nii di xelli, ñu ne ah, gis nga, waxoon naa leen ko, mi ngi nee di ataaya. Mu nekk xaynul yaqin, mooy gëm goo xam ne da ngaa teg bët. Mais mu des xàqul yaqin, mooy certitude. Certitude boobu lu la koy may mooy bu ñu dikkee waa ji xelli kaas yi ñuy yëkkati, parce que il se peut que waa ji li muy xel noonu mën a nekk ni dute la, mel na nekk ni leneen la, nga gis ko mu rouge noonu, mu def ko ci baraad bi xel rek nga ne ataaya la. Mais bu ñu la ko xellee nga jëm nga ah, man damaa defoon sax da ngay ataaya. Donc boo ñëwee na mu xelli leen kaas bi, ngeen yëkkati goûter, muy tee saf warga ak suukar, ngeen soog a am xàqul yaqin, mooy da nga ko goûter. Nit fan lay toll ci Yàlla ba mën a egg ci goûter Yàlla, ba tax ngëmam léegi nekk xàqul yaqin, léegi ngëmam nekk xàqul yaqin. Waaye léegi Yàlla ni la zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Lii de téere la boo xam ni amul sikki sàkk, te it amul sikki sàkk. Bu la neexee nga indi ñaari amul sikki sàkk. Zalikal kitaabu, lii de ab téere la boo xam ni laa rayba fiihi, téere bi ci boppam amul sikki sàkk, te it amul sikki sàkk ni ab téere la. Waaye nag beneen sens bi, amul sikki sàkk ni day gindi. Nga dégg ñaari sikki sàkk yooyu amu ko, benn la. Moo tax Yàlla placé la ko ci digg bi, tàmbalewul laa rayba fiihi zalikal kitaabu hudan lil muttaqina, wala mu ne déedéet, zalikal kitaabu laa hudan lil muttaqina laa rayba fiihi, mujjewu ko, njëkkewu ko, du ko place ci digg bi. Zalikal kitaabu, li daab téere la boo xam ne laa rayba fiihi, amul sikki sàkka moom téere bi. Bu la neexee nga wax loolu. Xam nga am na koo xam ne day taxaw ni la effectivement téere bi am na sikki sàkka, parce que moom am na lu mu sikki sàkka ci téere bi. Am na ko xam boo ko indilee Alxuraan mu la noo man d'accorduma ak Alxuraan bi, kon moom am na sikki sàkka ci Alxuraan. Waaye téere bi ci boppam moom dëgg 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 moom ci boppam amul sikki sàkk. Waaye nit nag moom dana am sikki sàkka. Bu amee sikki sàkka nag, donc la mu sikki sàkka da koy utal sikki sàkka. Ndeysaan. Waaye comme Yàlla moom macha Allah ni muy waxee xam na ko, mu ne laa rayba fiihi, téere bi amul sikki sàkka de, te it laa rayba fiihi hudan nag, gidd la, day gindi. Ñu ni ko ñëpp, mu ne déedéet, foofu la problème bi nekk. Day gindi, amul sikki sàkk ni téere bii day gindi. Kon ku ko lire rek, kon ku gis téere bi rek da ngaa war a gindeeku normalement. Kon ku jàng Alxuraan, ku ko lire rek da ngaa war a gindeeku, ku gis kaamil bi rek da ngaa war a gindeeku, parce que Yàlla nee na amul benn sikki sàkk ni day gindi, hudan la. Mu ne ko kon téere bi day gindi ñëpp, mu ne déedéet, al muttaqina mooy ñi dëggu, ñi sellal, ñu jub.
Ñooñu la nekk vrai guide, c'est-à-dire dimension guide boobu mu nekk beneen dimension la. Loolu mooy yóbbu ci nit ngëmu xàqul yaqin. Donc il faut que nga nekk d'abord ku am iman, alxuraan soog laa mën a dimbali. Am na ba niveau boo xam ni pour nga ànd ak ngëm pour alxuraan soog laa mën a gindi. Moo tax pour nga dégg alxuraan da ngay gëm. Ma ngëmu ordinaire bi ma la wax nii, ngëmu yaqin boobu day nekk ci yow, ngëmu yaqin. Boo ko defee, boo jàngee benn ay alxuraan, dootoo dem fa kay taxaw, ndax da nga fa fanaan ay at di ci jàngat lu dul jeex. Ñu ne ko ñan ñooy almuttaqina? Mu ne allazina yuminuuna bil xaybi. Gis nga, ndax ñoom dañoo gëm ci loo xam ni laaluñu ko, dajuñu ko, gisuñu, mais ñoom ñu gëm ak certitude ci loo xam ne gisuñu ko. Allazina yuminuuna bil xaybi ba tax yuqimuuna salaata, mu nangoo pratiquer ak génne zakat. Yaa ni la ulaayika yii gaay alaa hudan, ñoo gindeeku, mooy ñiy gindeeku, mooy ñoom la téere bi di gindi. Nga gindi bi ñëwaat na. Ulaayika yii gaay ñoom ñooy ñi téere bi di gindi. Xam nga dañ la amul sikki sàkk ni guide la, dafay gindi. Nga laaj ko ñan la, mu expliquer la nag ni la amul benn sikki sàkk, yii gaay ñoom la téere bi di gindi. Te yii gaay ñoom dañuy sax ci njub, dañuy njëkkante ji ci jëf lu baax. Te jël la page boobu la. Kon loolu moom mooy ngëm. Moo tax ngëmuk sharia mooy nga ak test logique yi. Ah, man de nangu naa ne Yàlla am na. Waaw, ku gis kay garab gi ni mu saxee xam ne moos Yàlla am na. Sa doom ji ni mu juddoo moos nga xam ne Yàlla am na. Waaw, parce que da nga fee fekk wax bi traditionnellement. Est-ce que ñun dañoo gëm Yàlla dëgg-dëgg, wala rek dañoo doon li ñu fekk rek ñu yenu ko noonu di dem ak moom? Mag ñi ñu fi jiitu ak sunu waajur yi dikk ni ñu Yàlla, Yàlla naan ñu judd rek dégg la ñu naan ñu Yàlla, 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 Yàlla ba ñu màggaale ko. Est-ce que du loolu rek lañ gëmee ñun ànd ci ful bi nii te ñun gëmuñu ci dara? Est-ce que dëgg-dëgg gëm nañ Yàlla? Est-ce que du ful bi moo ñu yóbbaale rek? Kër gi nga juddoo ñëpp Yàlla la ñuy wax, nga màggee fi ñu naan la Yàlla, yóbbu la ca daara ja nga naan Yàlla. Tu es obligé yow it nga ànd ci rek naan Yàlla. Tu es obligé, vous n'avez pas le choix. Dañu tànc. Est-ce que dëgg-dëgg yow construire nga sa ngëm, sa pas-pas ba gëm? C'est pas évident. Wérul ni am nga ngëm goo tabaxal sa bopp, goo xam ne yaa toog def sa jàngat ba xam. Xam nga, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab. Boroom xel yi xam ñooñu ñooy yéemu ci Yàlla, ñoom ñooy jàngate ci Yàlla ba gëm, ba tax ñu am gëm dëgg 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 dëgg. Mooy ñi intelligent, mooy ñiy jàngat Yàlla, ñooñu ñooy ñi intelligent. Ñi intelligent nekkul ñuy ruumandaat, ñi intelligent nekkul ñuy nax nit ñi ba falu, ñi intelligent nekkul ñuy nax nit ñi ba am alal, ñi intelligent nekkul ñuy manipuler nit ñi ba jiite leen, ñi intelligent nekkul ñuy kàcc nit ñi ba jot seen alal, ak di wor, ak di wuruj, ak di fen. Ñu tudde ko intelligence, fekk c'est de la folie, ce n'est pas de l'intelligence. Sénégal dañuy dem ba ab truand dañ koy tudde ko muus, truand, workat du sax truand, workat lay doon. Dañuy fekk ab workat, ab feccikatu kóllëre, ñu tudde ko ku yeewu, ni mu muuse. Daf la dóor, mooy daf la nax, il est intelligent. Intelligent wul, daf la wor, daf la wor. Question de confiance du question de intelligence nax, question de nax, non non, du question de nax, question de confiance la. Kooku mën nga ci nax ku nekk. Il suffit nga nit koo xam ne nga nit ci nit koo xam ne nga ñëw ci nit koo xam ne rek dafa am ci yow confiance, nga trahir, nga wor confiance bi mu am ci yow, yëkkati daraam jox la, yëkkati léppam jox la, am ci yow kóolute, ñibbi wàcc la ak alalam, nga wor ko. Tu es un traître, workat nga, fecckatu couleur nga, mais doo nit ku intelligent. Mu dikk la nga koy wër-wërloo tey suba ngoon lundi mardi jeudi, tey suba ngoon lundi mardi jeudi. Non, c'est que dama duggoon fii, non, c'est que oto fi nii, saret bi dafa dam daanu, moo tax fas wa dee na, moo tax, non non, c'est-à-dire te lépp ay kàcc la. Loolu du intelligence, loolu golo sax am na intelligence boobu. Wor, trahir, golo sax am na intelligence boobu. Ce n'est pas ça l'intelligence. Intelligence da ngay jariñu, jariñ nit ki te doo ko wor.
Loolu mooy intelligence, mais amuñu ko malheureusement. Ki amul intelligence nag moom yooyu rek la mën, bassesse yooyu rek la mën def: wor, fen, fecc ko lëre, wor, fen, fecc ko lëre, tas yaakaar. Yooyu lay dundee. Société bi tuddee ko ku muus. Moo tax muus, intelligence nekkul ci yooyu. Nooy wëree ndomba nit ñi, noo leen di naxe ba falu buur, nooy fexe ba nekk maire, nooy def ba nekk député, nooy def ba nekk président, nooy def ba nekk gouverneur, ci ay pexeek ay wuruj, nooy def ba dajale alal ji, nooy def ba wor leen, rocceeku dem bàyyi leen fa. C'est pas de l'intelligence. Intelligence pour Yàlla mooy kiy xalaat ci li Yàlla bind ak kan mooy Yàlla, ko xam. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albaab. Nekk na ci bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varier guddi yi ak bëccëg yi, ay tegtal ñeel boroom xel yi yu ñu mën a waaru. Nga ne ko waaw, ñan ñooy ulul albaab nag? Mu ne allazina mooy ñi nga xam yaskuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Ba tax mu ne rabbana ma xalaqta hada batilan. Mooy ñi nga xam ne ñoom day dañuy tudd Yàlla bu ñu taxawee. Gis nga Yàlla ni mu lay tuddee ñu intelligent, ñi ngay tudd Yàlla bu ñu toogee, ñi ngay tudd Yàlla bu ñu tëddee ci seen wet. Ba noppi ñoom ñi ngi def ay réflexion ci création bi, ñi ngi xalaat ci ni Yàlla bindee asamaan ak suuf, ba tax mu def benn, n'est-ce pas, nu ñu koy waxeeti, def maanaam conclusion ni donc Yàlla daal bindoo lii lépp ci hasard quoi. Ma xalaqta haza baatilan subhaanaka, tudd naa sax sell. Franchement mooy bàkk na Yàlla, mooy gis na Yàlla. Kooku ki réfléchir ba egg ci dimension bu rek gis na Yàlla. Léegi daf ni ko subhaanaka. Moo tax parce que dafa am lu mu gis ginnaaw bi mu defee jàngat bi ci yëpp, dafa am lu mu gis ba tax mu ni subhaanaka. Yàlla nag ñu musal ci musibam safara. Kooku moo xam ni li jar dar-dar yi nekkul ci àddina, foofu la nekk. Malheur, vrai malheur mooy ëllëg jahannam. Àddina mënul am malheur, mënul am bonheur, ñaar yëpp benn amu fi, yëpp c'est faux. Nit mooy waaye di rek di souffrir bêtement pour des détails inutiles. Excusez-moi du terme, mais c'est ça. Nit mooy souffrir di angoissé wu, di am ay stress, di am ay post traumatique. Waaw waaw, sama jabar ji, sama doom ji, sama gëléem gi, ay accessoires yoo xam ni ay détails yu nul ci lay am ay angoisse, ay stress, ay peur. Finalement il devient paranoïaque parce que tout simplement amul iman, dundul Yàlla. Ay weñ ki boole ki xottu ci lay dund, ay matériel, sama armoire bi, sama gaal gi, sama kër gi, sama tabax bi, sama oto bi, sama walis bi. Ça c'est ça. Alors que tu vaux beaucoup mieux que ça. Ëpp nga loolu. Tu es beaucoup plus riche que ça, tu es beaucoup plus immense. Da nga am ruux. Voilà la richesse. Man ngaa tëdd ca mbalit ma heureux, man ngaa dëkk ci gratte-ciel or malheureux. Ça dépend ci ni ngay xalaatee ak sa pas-pas, sa foi, ni ngay dundee Yàlla. Il faut que nga dund ak Yàlla, nga communiquer ak Yàlla, nga communier ak Yàlla, nga échanger ak moom, mu wan la boppam, nga am satisfaction. Xoolal nit Yàlla yi fi jaar, gisoo leen ñuy dar dara ci utum dërëm, alali àdduna. Dañ ko seexlu parce que c'est ridicule pour ñoom. Un laps de temps, un bref instant boo fiy jaar xuy kabaj. Saa boo xëyee gis nit ki rek, gis muy gën a màggat te mënu ci dara. Da ngay gis ku bare leen ndeysaan, ko am lépp, mais mënul fexe ba arrêter processus su màggatam. Da ngay mujj sax yërëm ko. Nga gis muy ngat-ngati ci alal ji, di daw, di ngat-ngati pour am le bonheur ndeysaan. Da nga koy xool gis muy màgget, mais muy ngaf ngafi ngaf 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 pour être heureux. Nee na ci àddina loolu la bëgg, pour am bonheur ci àddina, pour am nooflaay. Nga gis muy def ngaf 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 ngaf, nga gis muy màggat di màggat rek, chaque jour muy màgget. C'est terrible, c'est triste, c'est angoissant de voir ça, c'est triste ndeysaan. Pop, c'est ça l'extrême pauvreté. Mooy ku xeebu, koo xam ne lu tuuti doy na ko. Naka na nit mën a satisfaire woo doyalewoo àddina? Àddina ban satisfaction la la mën a jox? Nga doyloo ko di def ngër ngër ngër, tàqali kook sa sago, commencé di souffrir pour rien. Lan moo fi nekk?
Y a quoi exactement? Mais parce que nous n'avons pas la foi. Gëmuñu Yàlla. Gëm Yàlla xaqiqatan noonu lay def ci nit. Parce que Yàlla buy wax ñi gëm dëgg ak certitude, li ci ëpp du la indil ay julleeki woor sax faf. Yeneen lay wax, ñi nga xam dañuy jihaad, wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika, yooyu gaay ñooy ñi dëggu. Loolu la Yàlla di wax, ñooy ñi dëggu, ñuy jihaad. Jihaad boobu firiwul yor jaas di gorante, mooy combat bi ngay mënee le bien contre le mal ci sa bopp ak ci sa société. Ngay mëne benn combat ci sa bopp ak ci sa société. Du ma bon, du ma soxor, du ma iñaan, du ma rëy. Combat bu terrible mi ngi noonu. Nooy def ba mucc ci yooyu? Du ma soxor, du ma iñaan, du ma rëy, du ma nay, du ma bon. Dinaa tabe, dinaa laabiir, dinaa dimbalee, dinaa taxawu samay mbokk, dinaa taxawu jullit yi, dinaa xeexal lislaam, dinaa xeexal diine, dinaa xeexal njub. Loolu mooy jihaad. Sa dund yëpp nga teg ko ci loolu. Pour lan? Parce que le nirvana mooy aljanna, la réussite, la vraie réussite. Yàlla nee na mooy nga taxaw ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla gërëm la. Neen loolu mooy réussite. Di nga dund des milliards et des milliards de milliards de milliards de siècles dans le paradis, nekk benn bonheur absolu bu extraordinaire boo xam ne du mas a am jeex. Lépp loo imaginer ci bonheur ma nga fa, ñépp noo ko xalaatee ak leneen leneen loo mënul comprendre. Mais dund 80 ans, 40 ans d'enfance, 30 ans, 40 ans de souffrance, màgget nga, ngay ñogor ñogor yi, ay maladie, wéradi fii, problème, fit bi dem, sa xel dalul, sa fit wi rëcc na, sama doom ji si dangam, hee, sama jabar ji, oh man kay sama kër gi, sama location bi. Nit doy loo ko gis ngay def rëk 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 di màgget chaque jour. C'est horrible, c'est terrifiant. Chaque jour nga gis ñi ñuy gas nit dugal ci pax suul ñibbi. Un jour la ñaata milliards de personnes lu suuf si wan la engloutir, ñu disparaître comme s'il n'avait jamais existé. Paf, xuy kamaj, comme bulle d'air gonflé benn seconde, naaw benn quelques secondes, paf, on n'en parle plus, mu évaporé. Ki ñaan dafay xaj. Da nga am temps wu temps, àddina dafa am temps bu lay mer nga fay soxoranteeg xeexanteeg ay nit, di xeex ay nit, di toroxal ay nit, di ŋat-ŋati. Pour lan? Benn objectif rek: am kër, am néeg, am oto, am sareet, am mbaam. C'est nul. Moo tax nit ki intelligent, nit ki am foi, xalaatam da koy tàggat jëme ko ci Yàlla. Nu ma war a mel? Kan mooy sama borom? Nga jàngat ko à travers la nature, nga jàngat ko ci environnement bi, ci ni mu bindee, ni mu doxalee. Dieu n'est pas un magicien. Yàlla du luxuskat. Yàlla ku rationnel la. Dafa créer univers bu rationnel boo xam lépp daf ko utal explication bu rationnel. Pour lan mu def loolu? Ah oh, nee nañ ma 2 minutes moo des, c'est dommage. Pourquoi Yàlla bindee noonu? Xam nga Yàlla mënoon nañu rek garab gi dañuy xëy rek garab gi ni pëf rek taxaw, xar mi day jekk-jekk rek kulure beneen xar mu génn, wala xar yi dañuy jekk-jekk rek ni tëf rek exister. Maanaam du am benn processus buy dem di dem. Univers bi nii la tàmbalee, suuf si ni, garab gi da ngay ñëw jël dugub ji mu sax, màgg, di génn ba si yàgg mu tóor tóor, ba si yàgg mu génnee dugub, mu génnee puju dugub, mu tax mu tooy ba si yàgg. Mais pourquoi defu ko bëf bëf mu jeex? Mais daf ko wutal benn processus bu muy topp étape par étape, di évoluer, di évoluer, pour que nga mën a jàngat ba gis Yàlla ci loolu. Donc temps bi jeex na, lañ wax, ñi ngi jégalu, xam naa dinañ ci ñëwaat incha Allah prochaine fois. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak xéwal yu yaatoo yaatu incha Allahu. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati.
Wa fiha muna qalbi wa aqsa maxaaribi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.